Pape Cheikh Diallo xaw tuuti ñu bàyyi ko rax ca dolli nag enquête judiciaire bi nga xam te ni moo soxal biiru Pape Cheikh Diallo ki ñu ñoom daan nañ koy tëj, maanaam clôturer enquête ba. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu bàyyi ko ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, dem yemook 3 fan ci weeru août ci atum 2026, daal nañu clôturer lu jëm ci enquête judiciaire boobee. Dossier ba nag lañ leen di toppee ba noppi di leen koy jiñ bokk na ca moo di association de malfaiteurs ak blanchiment capitaux ak lu jëm ci wàllum feebar di VIH di ko jox nit ñi ba noppi daal di koy tey ak lu mel ni ay infraction lu jëm ci wàllum dorog. Bu ñu sukkandikoo ca communiqué ba léegi jëbal nañu dossier ba, avocat ya dinañ ko càmbar xool ci 3 ayu bés lan lañ cay amal ba noppi nag daal di koy jébal parquet ba. Moom ci boppam mooy dogal boo xam dañ leen di tëj wala déet. Daan ya daal di ngeen ko xam fii lekki fan yu néew, ndax kat la des ca mbir ma bëreetul. Donc gars yi, abonné leen ci compte bi, incha Allah lañ ci jot ci ay information baaxe leen ko ca na mu gën a gaawee ngeen kaa yembee donc.
Information judiciaire di enquête yi ñu ubbi woon ci dossier Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, enquête yi tëj nañ ko le 10 février 2026, 6 weer ginnaaw bi ñu tegee loxo animateur bi di Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, Doudou Lamine Dieng. Ñoom nag ñi ngi leen doon toppee mbootaayu defkatu ñaawteef, acte contre nature di lu jëm ci borom ñaari tur yi ak wàlle doomu jàngoro bi di sida. Ginnaaw enquête yi nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi koy tàmbali doon lañ bat seeni mbir ak liñ leen di toppee, juge d'instruction bi niki démb daal dinay
Partagé leen vidéo bi, bu leen fàtte kazalika ngeen abonné ci compte bi, commentaire, wax seen xalaat nag ngeen ko gisee. Pape Cheikh Diallo ki ñoñam clôturé nañu enquête judiciaire ba.
Asalaamaaleykum sama mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbirum Pape Cheikh Diallo ak 87 personnes yu ñu jàppoon lëmbee woon na dëkk bi lool. Mu nekkoon événement boo xam ne nii ñëpp dañ nañ ci waxtaan ci place publique yi, ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi. Waaye Pape Cheikh Diallo dañ ko jàppoon ci weer, ay weer ci ginnaaw, moom ak 87 personnes yi nga xam ne nii dañ leen di toppee wàllum acte contre nature, homosexualité, blanchissement de capitaux, transmission volontaire du sida ak li ñuy wax cession de drogue. Ginnaaw bañ leen jàppee, le procureur Saliou Dicko dafa sàkk woon pour ñu dépôt, def leen mandat de dépôt. Ginnaaw mandat de dépôt boobu noonu nag, si la information judiciaire ubbeeku woon ngir lan ñu mën a xam saytu ñan ñoo bokk ci mbir mi. Bés ni ki tey nag information judiciaire boobu dal dina jeex, dossier bi bouclé nañ ko, enquête nañ ñëpp, ku nekk déglu nañ la à fond, xam exactement lan mooy sa rôle ci mbir mi ak lan nga ci taqee ak lan nga ci laalee. Ñoom nag lu leen di toppee bëri na. Ñu leen toppee li ñuy wax association de malfaiteurs, acte contre nature, blanchissement de capitaux ak lu ñuy wax cession de drogue ak transmission volontaire du VIH sida. Dossier boobu nag dafa bëri woon coow lool parce que ñu ci jàpp moo tax Djiby Dramé, As John.
Tëj ci li nga xamante ni moom mooy enquête yi ba yëgal ko seeni avocat. Bu dee conseil nag, am nañ lu mat 3 fan ngir càmbar li nekk ci boobu le dossier. Ginnaaw loolu it des na saytu bu baax a baax ndax dañ leen di wëy di toppee lu jëm rek ci mbirum acte contre nature am déet. Dossier bi nag den nañ ko renvoyé waat ki nga xamante ni moom mooy procureur Saliou Dicko, moom mi tàmbali woon yooyu le enquête ci ndimbal brigade de recherche bu Kër Massar.
Zal Mbaye, Pape Cheikh Diallo, Kader ak ñeneen ñi nga xam ne nii tey siiw nañ ci domaine yi nga xam ne foofu lañ nekk. Waaye tamit gars yi dañ koy jaxase. Am na beneen information buy circuler, mooy dossier Ndiaga Seck. Dossier Ndiaga Seck kenn bouclégul ko foofu noonu, information judiciaire bi jeexagul, enquête bi kenn bouclégul ko. Kon tey benn enquête moo bouclé ci mbir moom, mooy Pape Cheikh Diallo ak 87 personnes yi nga xam ni jàppoon na leen ci mbirum acte contre nature. Waaye kii di Ndiaga Seck, dossier bi ba léegi mu ngi instruction, juge bi mu ngi def ay enquête, ñu ngi ut ay éléments yi nga xam ne élément de preuve la yoo xam ne dinañ mën a coincer képp ki nga xam ni bokk na ci mbir moom. Beneen bi mooy kii di Rema, ñu gën koo xamee ci kii di Rema, mu nekk benn actrice bi nga xam ne nii siiw na lool ci réseaux sociaux yi. Moom ginnaaw bañ ko tegee loxo mercredi ba le passé ci wàllum lan, ci wàllum extorsion de fonds ci benn mineur. Somme bi nag ñu ngi ko estimé à 100 millions de francs CFA. Ci 100 millions yi nag, kii di bébé Rema moom fay na 19 millions. 19 millions lañ wax ne moom la jël si xaalis boobu noonu. Daal dina fay oto bi nga xam ne ni moom la jëndee woon ci xaalis boobu noonu, joxe na ko ak benn somme bu 5 millions liquide. Lu des nag juboo na ak waa ji pour fay ko en tranche. Ñeneen ñi aussi, ñeneen présumé yi, ku nekk fay na li ngay yore loon waa ji ba bàyyi neen la. Waaye mbir mi dafa am ñeneen ñi nga xam ne dañ bokk ci affaire bi waaye dañoo daw, maanaam kenn gisu leen, te bokk nañ ci ñi nga xam ne tey bokk nañ ñu recevoir xaalis bi. Xaalis bi nag dañ jot ne dafa am benn waa ji nga xam ne nii dafa dend ak magasin ak xale boobu noonu. Seen magasin ñoo dend, moom moo jaay xale bi, présenté ko bébé Rama pour lan? Pour mu lekk xaalisu papaam. Waaye 100 millions yooyu noonu jot nañu am loo xam ne couvrir nañ ko, maanaam jot nañ ko ci xaalis boobu noonu. Bébé Rama moom, somme bu ñu calculé ne moom la encaissé mat na 19 millions. Jëndoon na ci oto, oto bi delloon na ko, fay na 5 millions yi nga xam ne en liquide la, mu dese ko Li ko desee nag moom lay fay en tranche. Loolu la juboo ak ki nga xam ne mooy papaay xale bi. Enquête bi nag nekkul dañ ko boucler, kenn boucler wu ko, waaye Bébé Rama dafa am liberté provisoire, moom ak ñi nga xam ni tey ñoo bokkoon ci mbir mi, maanaam sept personnes yi nga xam ne ni Bébé Rama moo leen joxoon numéro booy bi pour ñu koy woo di ko chantage pour mën a lekk xaalis boobu noonu. Kon mbirum Bébé Rama noonu la demee. Actuellement nag am na liberté provisoire ba dellu na kër seen kër, waaye enquête bi mën na continuer ba mën na aussi jur leneen li nga xam ne ni bañ xam ne kan ak kan ñoo bokk ci mbir mi, kan ak kan ñoo lekk 100 millions yi nga xam ne ni moom moo nekk ci plainte bi. Jërë ngeen jëf.
Billahi wallahi watallaahi, giñ naa ko si màggum yaa rasulullahi, giñ naa ko si daraje Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Président Diomaye, gis nga li nga entamé nii, billahi wallahi watallaahi, ndam doo ko si am, da ngay sonn rek, mais Yàlla ma tim xam na ni doo si am ndam, doo si jëlalu la neex. Ñun lan la def, lan la Sénégalais yi def, lan la Sénégalais yi ji si lu bon ba nga yéene nu lii, ba nga yéene nu façon ministre yii nii? Ñu am ministre boo xamante nii ñu ngi la dénk li nga xamante ni mooy dem ba dëkk bi, yow nga nekk ministre de la religion. Ñu am ministre bi nga xamante ni mooy ministre bi ñu dénk li nga xamante ni mooy fonction publique, nga taxaw naan waaw, Sénégalais yi ñi nga xamante ni liggéey wuñu laan demee màggal di ma ñëw jox justification. Ñu am ministre forces armées boo xamante ni yow ñu ngi la dénk li nga xamante ni mooy armée, ak armée ni mu sacré, ak armée ni mu sensible, ngay espionné ñi nga xamante ni ñooy sa parti, di leen menacer naan leen fi leen teg seen localité yi leen teg, bu ngeen sa liggéeyul, ñu ngi ak ay généraux yoo xamante ni ñu ngi leen di gëstu. Ku bàyyiwul nag parti bi nga bokk di leen espionné, kooku doo bàyyi parti opposition bi. Ñu am ministre ba nga xamante ni premier ministre boo xamante ni moom dañ ko nommé premier ministre rek, mu ne waaw, man langet bu nekk si langetu cravate laa, boo nee ma defal ma def, boo nee ma bàyyi ma bàyyi. Allahu akbar. Ñu xëyee fa am ministre de la pêche boo xamante ni moom ñaari ligne français mënu koo wax. Allahu akbar. Sénégal ngi di. Ñu xëy suba, Diomaye falal na ministre boo xamante ni Alpha Thiam, moom jour yaa ngi di ñëw, même pas 100 jours, surtout ministre matul sax 100 jours, muy laaj ci ay Sarkozy bi ba xam liy neex fii lañ koy toggee. Wallahi ngeen gouvernement pare pare, c'est-à-dire que yéen li leen dénk xamu leen ko, parce que amu leen compétence bi, amu leen discours bi, amu leen parcours bi, sonnu leen si coono gi Sénégalais yi daj pour gouvernement bi fi nekkoon changé. Da nga koy commencé nag si fépp nag, côté bépp nag, dans tous les sens: culture, pêche, agriculture, santé.
El Malick ak Abdoulaat nañ dem LinkedIn. Abdoulaat bac plus 1 la am scientifique, dem France jàng fa.
Bac plus 1, bac plus 1 moom. Ay waay, Moussa Diouf Lambaye lu la jaral lii? Moussa Diouf Lambaye lu la jaral lii? Waaw, dama ko doon dégg mais gëwuma ko quoi. Barki alxuraani kër, dama ko doon dégg mais franchement parler, je ne croyais pas. Moussa Diouf Lambaye, yow li ñu wax lépp, yow li ñu wax lépp, ah, yow li nga waxal lépp lépp fii nii tey nga gëy nga xëy quoi def nii, maanaam non seulement ba bac plus 1 bi moom, il faut nga leeral ñu ko bac plus 1 bi, mais nga el ba saa moo dàq jàng. Yow kay yaa kay yaa yey la Abdoulaye Ndiaye moo yey ginnaaw bac plus 1 la am, moo yey def lii bac plus. Sénégal moo dàq suba la tabaski, barke Seydina Muhammad, Sénégal dàq suba la tabaski. Ak Moussa Diouf Lambaye. Kii see barke Serigne Touba, kii kay saa yi ñàkk nañ ko gayaat kii.
Ministre santé bi moom démb man sorti démb bi moom man daf ma moom a gën a ëlëm, man moom a gën a yéem. Ñun lii nga ñu yéene Diomaye, président Diomaye, lii nga ñu yéene quoi, lii nga yéene Sénégalais yi, te Yàlla xam nañ jiwuñu la ko. Tama na dama la koy waxaat, billahi wallahi watallaahi, giñ naa ko si daraje Seydina Mohamed ma yaakaar, giñ naa ko si daraje sama wasila Seydina Ousmane Sonko, bu fekkee ne lii di nga si am ndam, lu nga yéen raxasoo rek maa ko naan. Barki alxuraanu karim, defet rek nga siy jële, parce que Sénégalais yi ñoo la jiwul lii, Sénégalais yi ñoo la jaayul lii nii. Sénégalais yi ngor lan la mës a jaay, Sénégalais yi mbëggeel lan la mës a won, parce que kenn xamu la fi woon. Doonu xëy rek Ousmane Sonko présenté nu la ne Diomaye mooy Sonko, ñu ànd seeg moom. Ousmane Sonko tooñ la ak tooñu la, parce que yéen a koy wax, yéen ñi ànd ak moom, yéen naan Diomaye dafa Sonko moo tooñ Diomaye. Même Ousmane Sonko si tooñee Diomaye, Diomaye yow lii waroo ko dund ak ñun.
Ousmane, loolu sa diggante Ousmane Sonko la. Mais pourquoi nga bëgg jël 18 millions habitants yëpp, bëgg leen teg coono, teg leen métit goo xamante ni Yàlla tegu leen ko? Ñun nag loolu duñ ko seetaan. Yàlla mi ni sàkk sax tënkunu ba doomu aadama nit diñu tënk. Li ñu warloo ak règle démocratie fii si réew mi nii, saa yu ñu xëyee dañ koy wax, saa yu ñu xëyee dinañ ko xeex ak nu ñu ko mën a xeexee. Li ñu warloo ak suñu règle démocratie, réew mi réewum démocratie la. Santul Fay, santul Diop, santul Sonko. Sénégal gii Sénégal la tudd. Da ngay dee bàyyi ka fi, keneen ñëw. Ñun ñëpp dañuy dee bàyyi fi réew mi ba keroog àdduna di tukki. Kon respectel Sénégalais yi, nga jox Sénégalais yi seen cër, nga jox Sénégalais yi seen wàccuwaay. Loolu moo la war. Ma waxaat la ko, président Diomaye, lii nga entamé nii, barki alxuraani kërim, doo si am ndam, te doo si mës a am ndam nag ba ilaa abadan, ndam doo ko si am.
Bal ba takkan suba à partir de 8 heures inchallah la ñuy atte Lamine Darou, Oustaz Cheikh Ndiaye Touba si kattan Yàlla mbaaxam fale sa tribunal hors classe de Dakar. Jàppale ni de suba inchallah à partir de 8 heures dinañ atte suñu ñetti frères yi, kii di Lamine Darou, Oustaz Cheikh Ndiaye Touba. Xam ngeen dañ leen waroon atte si lundi bii nii, mais dañ ko renvoyé woon ba mercredi di suba tombeeg le 5 inchallah si kattan Yàlla mbaaxam. À partir de 8 heures dinañ leen atte fole sa tribunal hors classe de Dakar. Ñu ngi woo Sénégalais ak Sénégalaises ak patriotes yi, une forte mobilisation pour soutenir suñu ñetti frères yooyu. Defuñu waxuñ lu tax ñu war faa nekkatee foofu, du seen place. Wax dëgg Yàlla, Sénégal du
Maanaam boo xoolee maanaam comportement am ak ni muy waxee, la façon dont il parle rek, xam ne carrément kii il n'est pas à l'aise. Maanaam des fois ñëg dina duggal ci doomu aadama dara, nga dugg ci ba ca biir ñëg, mais xam nga ni fi nga ne mooy loolu. Maanaam la façon dont Moustapha Diouf Lambaye parle, c'est grave, c'est Yàlla na Yàlla yërëm baax na barki.
Réew yëpp ñu ngi favoriser seen jeunesse, di encourager seen jeunesse, di financer seen jeunesse. Pendant le temps Sénégal la ñuy jàpp ku dul sàcc, ku dul tux, ku dul wuruj, ku dul tappale, ku dul lakk alalu jàmbur. Ki nga xamante ni lenn kese mooy problème, mooy lan? Mooy bëgg ba mu bëgg réew mi ak ànd ak le premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique, doon une jeunesse consciente, conscient, di conscientiser ay yeneen gars yi. Kon jàppale ne suba incha Allah si kattan Yàlla mbaam à partir de 8 heures dinañ atte suñu ñetti frères yi fale si tribunal hors classe de Dakar. Partagé.